Di wax yow da ngay wax rek. Ma ne ko man ñàkkul ne dama am rab bu may duulal na man damay wax ba pare sax toog di ko seetaan réccu ko. Ah, waaye mënumaa nëbbanteeg yéen. Yéen a ma wax ne ma Maam Ndiaye, ñun ak yéen amuñ, ñun ak yow amuñu nëbboo. Ba pare yéen man maa leen di nettali te yéen doo leen ma nettali. Man maa leen di nettali, yéen doo leen ma nettali. Yéen ku ci nekk dangaa jël sa vie garder ko, man ma jël sama vie bépp exposé ko. Man dama mën a fen kay, baal leen ma àq nag. Yaa ngi dégg. Léegi damaa jënd conteneur bi 15 millions. Waa TikTok, bàyyi leen bu ma commencé rek ngeen may envoyé ay violation. Tàppate leen ngeen dugal kër lan la. Ba pare waa TikTok moom daa mel ni dañoo bokk ci samay noonu, dañ maa bañ. Ñoom dama fee wane ween per laa fi wane jekk tubaabe takk sama tuuti gold. Lii kii ma ko jox moo taala dafa mën sama càmmiñ yi mbuus la may tibbal ba mu fees. Yaa ngi dégg ma chérie, tàppate leen live bi. Ma chérie, dàll bu rafet bu xale, barke Cheikhul Khadim laa leen giiñal. Dàll bi xoolal, kuy jaay waat dama lay wàññil 5000. Man laa koy jaay. Dàll bi Fatou Diaw sol démb, xaaral ma wan leen ko, 5000 laa koy jaayee. Dama leen di wan de, dàll bi Fatou Diaw sol 5000 laa koy jaayee. Yeneen dàll yëpp 2500. Barke Seydina bi Fatou Diaw sol ak beneen bu sañse yi ci des yëpp 2500, 2500. Kuy jaaywaat ñëwal ma wàññi la nga dem jaayiwaat. Xoolal bii.
Bi pare damaa indi daal ba indi daal.
Bii xam nga ñaan laa koy jaayee?
Daal 2 ans.
2500.
3 ans.
2500 laa leen koy jaayee.
Daal 5 ans.
Gis nga, xoolal.
Daal.
Xoolal dàll bi, chargeur bi mooy tëye.
Étape étape.
Xoolal.
Étape laa lay wan daal.
5000.
Xoolal, am na façon boo bëgg.
Dàll bi boo jël 5000 bii laa wax. Xoolal bu faatu bi boo jël 5000. Xoolal, boo wootee téléphone yow da ngay joxe sa pointure doom. Bu la neexee bul ñëw, waxal sa couleur nga joxe sa pointure doom. Bu ngoonee dinaa leen ko directal. Sa pointure doom rek laa soxla, sa pointure doom, dàll, jàllaabe, sakos, lépp laa leen daaneelal ci table bi. Korité bi doo leen sonn, du ngeen dem di wëri. Bu fekkee nag yéen ñi jaayiwaat, barki Seydina Muhammad, bu ngeen ñëwee li may jaayee ngeen di jaay te da ngeen di am xaalis. Li may jaayee laa leen di jaayee te da ngeen di am xaalis. Dàll yu ndaw yi ma jaayee leen ko te da ngeen di am xaalis. Xam nga lan moo ma tax a jug jamono jii ñu toll? May loxo askan bi, mais ame may loxo askan bi, man moom moo ma tax a jóg. Man maa ngi toog ci télé, ci direct bi naan damay jaay ndugg, damay jaay li. Man awma jotu jaay ndugg. Man sama liggéey moo gën a busy, sama liggéey dafa saturé. Man j'ai pas de temps. Man damay tooñ di mbalak di kaf, bëgg réew mi neex, mais awma temps boobu parce que man samay bagage bopp li war a wàcc, xaar leen ma wan leen Maroc li war a ñëw fii ak 2 jours. Man sa nga xam ne li ma yoroon lépp, nijaay, sama nijaay bi may conseil nee na ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma sa xaalis bii.
Maam, et aussi dama la bëggoon wax ni ko tey GP yi, ah, GP yi fi nekk yëpp tey la ñuy dem. Ñi fi nekk ñëpp tey la ñuy dem. Démb si guddi aussi am na ku ma woo pour di waxtaan ak moom ci nekk dafa am ay bagages yu war a dem Sénégal, mais waxuma ko ni que carrément que yow la. Mu ne ma fekk ma ne ko ndax nangu nga 3000, mu ne ma su fekkee ne mën na fay 3600.
Su nangoo 3500 nga jox ko ko lépp, mu nangoo 3500 nga jox ko ko lépp. Xoolal, xool leen sama bagage yi war a jóge Maroc. Xoolal.
Bind nañ combien de pièces lañ si def.
Xoolal.
Yëpp lañ précisé.
Xool leen.
Gis nga, yëpp précisé nañ combien de pièces ak combien de kilos. Yëpp def nañ ko, yëpp 23 kilos la.
Xam nga ñaata laa leen war a yónnee? Xam nga ñaata laa leen war a yónnee? Du ma wax sax li ma leen war a yónnee. Korite gi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dama koy dëbb. Jàllaabe xale yi yu Maroc yi 15 000 yi day ñëw fii ak 2 jours. Gis ngeen, dégg nga li mu wax ci GP bi, day ñëw fii ak 2 jours. Waajal leen ngeen takku ba dëgg. Ah, kii kan la?
Allo.
Kan?
Allo.
Karima, sama doom ji ñëwal, moo ma jox suukaru koor. Yee Karima, sama doom ji ñëw na. Moom kaama yëgal la, sama doom ji heure bu ñëwee sama fii yàqu.
Li may joxay bari. Eh waay Samba. Waaye yow kontaan naa de. Karima lii la ma defalati. Du ma ne guleet. Barke Seydina Mohamed du ma ne guleet. Bu doon heure boo ma teralee ma kuuñ. Kon instant yi deseetuma ay loxo Karima. Waaye chaque jour bu Yàlla sàkk ak li may defal. Chaque jour bu Yàlla sàkk xoolul li ma am. Xale bi daf maa bëgg te Yàlla tax. Xoolal sama suukaru koor gi. Man xoolal teguma ko woon sax suukaru koor, mais force lay doon ci moom. Ndax daf maa bëgg jël ma def ma yaayam. Li may wax sénégalais rek, xale bi mënuma koo def dara, mënuma koo wax dara ndax bëgg gi ma bëgg. Barke Seydina. Te man nit du ma bëgg ba pare defal ma teraanga ma toog di la yàq, xalaatuma ko ci sama àddina. Xoolal Karima li ma defal, xoolal suukaru koor bu ne muut ci man. Kontaan naa, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko, aar ko ni mu aaree ndoxu ko ci kaw garab. Kenn du ko mënal dara. Barke yonent bi dafa baax, xale la di liggéey. Barke Serigne Touba. E kaay jël suukaru koor bi ma Karima jox. Karima ma ko jox di. Njaaye sama doom ji Karima joxati na ma lii, jox ma tisi. Amul jour bi nga xam ne rek korite la wala tabaski may sottil te tiseem bokku ci. Xoolal te bu may may du ma may ay tisi 20, du ma may ay tisi 50. Xoolal lii, xoolal Karima li ma jox. Barki Serigne Touba Mbacke aw ma fayam. Karima aw ma fayam. Barki Serigne Fall daf ma bëgg, daf ma bëgg, daf ma bëgg de. Te li ma leen waxoon ci moom moo am. Lu munti am ci àdduna daf may woo, daf maa bëgg. Ñaanalal leen ma ko gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle. Barki Seydina Muhammad suukaru koor bii mu ma jox, su ma tegoon bët duma ko jox. Waaye xoolal Karima musuma ko may man. Man musuma Karima sama dërëm musul tekk dem ci moom. Waaye xale bi amul. Waaye Karima bis buñ lay takk di nga xam ne sa ñaram lamul de. Karima bis buñ lay takk di nga xam ne am nga nday de. Karima bis buñ lay takk di nga xam ne naa dëbb réew mi ba mel ni agneau vert bu ñu def noqos bu fatt taraj. Karima bis buñ lay takk, ah réew mi dina daanu de. Lu ma jënd du doy. Man maay sa yaay, maa ko jël, dara du ko dindi. Ndayale gi man mii la, maa ngi ni toog. Bis buñ lay takk nga xam ne luy naaw a neex a sànni. Xale yi bu ngeen ndayalee nit ñi seen bopp dee leen yóbbul suukaru koor. Suukaru koor du force, mais geste la, geste la, geste dong la, du force. Danga koy am nga def ko, boo ko amul bu ko def, mais geste la, day rafetal diggante. Xoolal Karima li mu ma jox, tegal ma ci borode bu seer. Ah may jooy pareegu ma, mu tegal ma peñe boo xam ne am na lépp. Waay Karima, waay sama doom ji, waay waay ki yàq na sama journée bi tey, waay ki yàq na sama journée bi, waay. Barki Serigne Touba liñ may jox dama koo am, am naa ko de, mais geste bu ma neex la, parce que geste noble la. Parce que nit bu tekkatee daraam rek jox la ko, kooku danga koo war a ñaanal, ndax alal dafa sax ci xol. Sama doom ji, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla yiir. Yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Waaye man takku naa ba dëgg, bis bu ñu lay may réew mi dina daanu de. Loolu force la. Jour boobu moom wax fa dëgg Yàlla, ay mataar laay woo, ay mataar. Mataar mooy yooyu di dal président de la république. Mataar, mataar laay woo, mu naan train ten train ten train, réew mi daanu foofa toj, nit ñi jooyandoo ba wat. Waaw kay, yaa ngi dégg ma chérie, man ñi nga xam ni dañoo nekk ci askan bi, damaa bëgg ngeen tàppate live bi. Bu dee li may wax ci weeru koor bi du dëgg, Yàlla bu ma ko fekke déwén. Xale yi nga xam ne dañoo bëgg a liggéey, xale yi nga xam ne dañoo bëgg a dëggal seen bopp, xale yi nga xam ne dañoo bëgg a am te amuñu kii nuñ koy waxatee doole. Ku am 50 000 indil, ku am 25 000 indil, ku am 100 000 indil, ku yor 200 000 indil. Ma jaay la loo xam ni danga koy jaay ci korité, bu la neexee nga direct di ko jaay. Li may jaayee loolu ngay jaay te dangay am xaalis. Man li may jaayee loolu ngay jaayee te yow dangay am xaalis. Dàll bi bu ma koy jaay 5000, yow 5000 ngay jaayee te danga ciy am. Dàll bu ma ko jaay 2500, yow 2500 ngay jaay te dangay am. Est-ce que yéen a ngi dégg? Moo tax ma bëgg yéen ñëpp bu ngoonee boo leen ndogoo ba pare, ku am jot ñëw ma trier dàll yi, carton yaa ngi wàcc nii nii may waxee ak yéen. Fi ne dépôt bi ma am tali bu mag, dépôt bi dafa fees dell, macha Allah.
Bëgg leen a dimbali yéen askan bi, bëgg leen a dimbali te Yàlla rekk tax. Man su ma toogee naan damay jaay li dama man aw ma temps, man sama liggéey dafa busy. Maa ngi nii su ma jugee démb bi ma jugee fee ci fii ma doon jaayee noonu te dagg direct bi ngeen foog ni fan laa nekkoon, damaa demaatoon jambi ji ay diw. Man aw ma temps yow, j'ai pas de temps. Man Yàlla teral na ma ba pare, xam nga lan la ma teralee? May ma may xëy di jaay, may may xëy di xalaat, may ma sama bagage yi tege, am naa kooku leneen lu muy xalaat. J'ai pas de temps yow. Yaa ngi dégg? Xale bu bëgg a liggéey loo am indil ma jaay la ay dàll. Korite dàll xale, korite lay dox. Dàll xale ndax korite yi fi xale la. Ndax ku jënd dàll korite doo jëndaat dàll tabaski, da ngay fom ba mu set nga denc. Damaa yàgg a jaay man ci marché bi. Man bu taw korite daan ñëw dama daan teg ay millions jënd lépp dàll. Boobu million day ngay bëri dàll. Ma dajale 2 million. Man moo tax ay million ngay ree la ma def. Ma dajale 2 million dem jënd dàll. Waaye bi may doog commencé dàll dañoo débuté wu ma sax 5000. Waaye bi ma demee ba Yàlla di ma teral commencé ma teral, damay jël 2 million def ko ci dàll centenaire rek ñëw juug. Maa séeri njaay moomu nit du ko ëpp barke. Njaayam territoire nga yor sa sakos toog nii, oh je suis fière. Man maa bëgg loolu. Man su ma neexoon dàll fu mu jaar duma fa jaar, sakos fu mu jaar duma fa jaar, ay yëre xale fu mu jaar, ndax tubaarkàlla li ma war a am yépp Yàlla nga ma koy teralee. Mais dama cee fier parce que loolu laa xam. Fi mu ne tabaski bi korite gi buñ fi Yàlla bàyyi dañ fekk tatal ko nii laay toogee yor sakos bi ñu may jox may ñëw. Loolooy sama vie man loolu laa bëgg. Loolu mooy sama vie. Bu ñu bindaatee nañ ko indi fii wax leen ko. Loolu mooy sama vie àdduna personnel parce que je l'aime bien, je l'aime bien parce que loolu laa bëgg. Léegi nag dama leen di wan yéen xale yoon bi ma leen di wan mooy da ngeen a bëgg a jaay, da ngeen a bëgg a am xaalis, da ngeen a bëgg a travailler. Ñëw leen bu ngeen ndogoo ba pare ma trier leen dàll yi, bii ngeen jël ci 5. Li ma leen wax man noonu laa commencé, bii nga jël ci 5, bi nga jël ci 5, bi nga jël ci 5, bi nga jël ci 5, nga jaxase. Bu la laajee dàll 1 an am na, dàll 2 ans am na, dàll 3 dañ la koy séeri, dañ lay séeri dàll yépp. Pointure bu la laaj nga jaay ko ci sa direct benn journée nga ñëwaat. Soo amee la marché booy lal nga dem lal ko, soo amee soo ndogoo pare dugg seen ko njaay ko. Séeri boo ci dàqee benn bu ne 100 sax santal Yàlla nga jullu ci yoon. Ñun ba ñuy dàq daal xam nga ñaar lañ doon dàq daal, man ñaar laa doon dàq daal marché seen barki leeru Alxuraan 200. Da ngay jënd daal 1800 jaayee ko 2000 andi. Da ngay jënd daal 1800 jaayee 2000. Man daal 1800 laa doon jëndee jaayee 2000 dàq 200. Marché bépp di jooy naan day yàq marché bi. Moo tax ak maa man ak ñu maa yàgg mbamb marché bi yëpp di jooy maam Ndiaye day yàq marché bi, faalewu ma leen. Ñoom ñuy jaay 2500. Xoolal diggante Caaroy ak marché Zinc 24 heures laa ko doon def, nii laa doon def nii. Diggante Centenaire ak Petersen nii laa ko doon def ndax damay jeexal ci saasi. Kon man yàgg naa dàq bénéfice ci lu yàggul, ci lu bariwul. Njaay boo bëggee mu barke ak ku mu mënti doon bu ci wut lu bari. Sama maama ma ko daan wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana firdawsi. Man sama maam moo ma ko daan wax. Su ma ne ko maam marché bi yëpp ak may mbamb 200 laay am ci dàll yi, mu ne ma jaayal 200 nga daw jëndiwaat. Damay jënd dàll 2800 jaayee 3000 am 200. Boobu 200 ci ñun xaalis la. Tabaski bu jeexee wala korité di nga am ay 25 000 bénéfice, ay 30 000 bénéfice. 30 000 yooyu da daan nekk ci man ay millions. Ma jënd sama yaay rideau, jënd sama yaay darab, jënd sam papa sam bàjjen tapi. Li ci des ma dem jëndee ko ay yére. La ma dépassé woon ma wut lu ma ca defaat. Taaba taaba mooy tax a am dara. Nit boo commencé wul ci benn doo am dara. Xale yi dee leen nangu seen njaay comme démb li ma wax ci site internet yi. Njaay àndut ak si soko soko non stress non déedéet. Yow dèjà da nga ñëw ci internet ni yow da ngay jaay personnalité amatul ji.
Maam.
Oui.
Mooy ku waxoon en gros tam mu waroon fay 500 000.
Waaw.
Mu joxe 250 000.
Waaw.
Moo indi xaaj bi.
Ñaan la la dolli.
250 000 daa joxoon 250 Waaw.
Dama jox ko Fatou mu jaay ko.
Yaa ngi dégg? Est-ce que yéen a may dégg bu baax a baax? Njaay soo ko xasee bay def foofu personnalité amatu fa. Comme toog nii ah di direct, yow da ngay wax parce que da ngaa bëgg nit ñi jaay, mais boo toogee sa direct naan si si non non c'est que c'est boobu mënoo wax a wax a wax ba xale yi jënd. Xale yi dañoo bëgg ku leen di ambianceal parce que léeg-léeg stress yi dafa bari. Tey am na koo xam dafa am stress, toog ci toog këram di critiquer di critiquer, dégg la ngay wax lu neex mu toog xaar stress am dañ, loolu tiyaaba nga ciy am. Wala déggoo ma? Xale yi yéen ñi direct bu leen complexe. Barki Cheikhul Khadim ku ci complexe doo am xaalis. Maa yéen ñooy wax. Man duma dox ci mbedd nit dab ma, duma dox ci mbedd nit dóor ma, duma dab ci mbedd nit wax ma kii que ce soit loo xam ne bugguma nga wax ma ko. Parce que su may dox ci mbedd boobu Mame Ndaw mooy dox, dignité ak fulla ak personnalité boobu Mame Ndaw mooy dox. Mais bu fekkee man damaa toog ci sama direct bii Mame Ndiaye Savon la, man damay wax loo xam ne tey yéen damaa bëgg yéen ngeen jënd ci sama produit, damaa bëgg ngeen jënd man li may jaay. Mais munoo direct bëgg a def si si non non. Bu may direct damay sañse, may sol lu rafet direct. Su balaa maa direct damay sinap xale yi gis li ma sol, ma ñëw toog di direct. Bu fekkee da ngeen a bëgg a am xaalis, man doy naa leen conseil, ndax man ndox laa commencé ak top. Xam ngeen top, boisson top bu bëri gazeuse bi, maa ko njëkk a jaay tali bu mag, man Mame Ndiaye Savon. Ma daan dem bikitu riidis di ko fa jëndee 2000 francs, di ko jaayee benn 200, boo jaayee 200 am 800. Maa ko njëkk a jaay man ci marché Zinc bii. Damaa dem marché Ocass jënd fa frigo buy jar 10 000, te maa ngi doon xale, dem jënd frigo buy jar 10 000 marché Ocass, mooy frigo jën yi bu bees tàkk. Ma dem jënd ji sama ñetti top 6 000, déggoo leen ma de, 25 000 laa yoroon, 25 000. Bi ma yoree 25 000 francs, ma dem jënd frigo bi 10 000 francs, déggoo ma de, ma dem jënd top 6 000 francs, mooy ñetti kees, ñetti kees 6 000 francs. Li ci des ma jëndee ko ndox, jënd glace 100. Marché Zinc tàng torop, te kaay may gal kenn waxuma ma jënd ko, damaa xool climat marché Zinc ni mu tàngee, te maa ngi jaay njaayum géwél ay takkaay ay li gis ni mu tàngee, ma uuf frigo bi sama tànk. Gis nga bi ma tojee ba jël benn top teg ko ci kaw frigo bi, daal di jël ndox teg ci kaw frigo bi, barki Seydina Mohamed di mujj gi xoolal sama njaayum géwél mi xoolatuma ko. Damay jaabante di dem di jëndi top di ñëw, mujj gi xoolal ñu dem ba sareeta may indil. Déggoo leen ma de, xanaa xamoo leen njaay mu am barke te njaay mu taxaw rek te war a jar te ku Yàlla nar a baaxal. Ko ñu tali bu xonk ba laa daan jëndi jee top ak ndox. Bàyyi leen di xeeb liggéey. Ma chérie, nit looy nekk di ci liggéey ak conseiller ak ku ma ko mënti jox, bu leen xeeb benn liggéey. Sooy liggéey nag kenn du la nawloo, loolu moom bàyyi leen ko xel. Boo toogee ci territoire bi di jaay ndox, di jaay boisson, kenn du la faale. Waaye xam nga lan mooy sa dignité ak sa fulla ak sa personnalité mooy tax nit ñi naw la. Man fi ma toog di jaay ndox ak boisson, top bi 200 laa ko jaay, ndox juróom ak fukki dërëm. Na nga gis ku ñëw ne ma jox ma benn, ma jox la bu ngoon jotee. Su ma ñëwee di fayee ko nga naan yow dangaa bëgg fukki dërëm dong, ma ne la loolu laa ci am, te bu ma waxati dangaa bëggee xulloonteeg yow, cottanteeg yow, nga jox ma sama xaas. Bu subaa boo ñëwee doo ma leb, da ngay jënd, te force da ngay jënd, ndax man dong maa ko fay jaay. Te top bi dama koy seddal ba mu sedd, ba boo ko dugalee sa put bi doo yëkkati tàngaayu seen tàngaayu marché Zinc. Ma chérie, ñetti top kees 2000 2000 6000 laa commencé man toj sama glace ak ndox ak kii, ndox bu fukki dërëm ak ndox bu juróom. Ma chérie, ma koy jaay di ko jaay di ko jaay di ko jaay ba dama daan dem di ko jënd ji ñett, yenu benn bi tee benn bi nii, ndax top daa yaatu. Damaa dem ba saret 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 moo ma koy livré, saret saret bi daf may livré ay 20 pat, te ku commencé ci 3 top. May sant Yàlla di liggéey. Mu jigi njaayam géwél mi may jaay, dama koy jaay mi ngi jar. Te njaayam géwél bu ñu nee julli gi des na ay 3 jours lay jar. Top bi ak boisson bi Ak ndox mi maa ngi ciy sant Yàlla fi ma toog, ndaxte boo jaayee benn topp bu ne 800 ngay am. Ma dem bay daaneel ay 20 pat, 800 800 20 pat. Ma yor sama pot, takk sama nafa, sol samay carax, sol sama kilot. Loolu laa mës a mel. Sama bopp bi nag foo ko fekk da daan coqaara renversé yi ma ci daan def dina mat 5 at. Bëgguma dara. Ma sol samay carax, sol sama kilot, takk sama nafa, di waaxu diggante Massa Zeng ak sunu kër, diggante Massa Zeng ak sunu kër. Nit ñi naan ma l'enfant de la rue, nit ñi naan dafa bëgg xale bi, xanaa amul kilifa. Nit ñi naan mu toog ci tali bi di jaay ndox ak kii. Man ki ma yor loolu la xam di taabul la yor doon jaay, yar ma ci loolu, ma dem bay jaay loolu. Léegi tey kon nag kan laa ñee? Ku dugg ci oto ma dugg ci oto, ku tëdd fu neex ma tëdd fu neex. Wut moo metti waaye am dafa yomb. Xale yi bàyyi leen xeeb liggéey, bàyyi leen xeeb. Man ba ma juddoo tey musuma mindaanu, man musuma mindaanu. Man sama mag da daan mindaanu, sama taawu yaay man da daan mindaanu, duma ko fàtte mukk. Yëmbal la daan mindaanoo, ñu koy fay chaque weer. Xam nga ñaa lañ ko daan fay? 7500. Su ñëwee marché samedi, sama yaay jël 2500 yi jëndal ñu ci ay yére, yeneen 5000 yi sama yaay di leen ci jox ndékki. Man ma ñibbi sama kër bàjjen, fi kenn ba fi kenn laa fa daan dem. Àdduna boo ci nekkee, Yàlla moo bëgg kuy sonn. Xale yi, Yàlla moo bëgg kuy sonn. Man damay wax a wax a wax a wax a wax ba nit ñi naan kii ndax day waaj a dee, parce que Yàlla moo bëgg kuy sonn. Ma série bu événement jotee 5 heures du matin fu ñu ko noddee jug naa ñokkat. Aw ma doom, aw ma jëkkër, aw ma dara, ma jóg. Barke Serigne Touba, 10,000 laa yor, 10,000 laa yor, moom lañ may lebal, nijaay ma ko daan lebal 10,000. Ma daal di jël 35, 37 bi, 37 bi laa daan jël dem centenaire. Su ma demee dàll 1200, dàll 1300, dàll 1400, ma jënd mbuusu 100 francs ba mu fees, ñëw teg carton, lal sama table, jaayee 2000 2000, mu jeex, ma ñibbi. Ma chérie, bu événement jeexee, tali bi foo lal ñu laali la. May wër di ambulant, gàddu sama saak di ambulant. Mu jige ambulant bi, bu dee yére la, dama lay jox yére bëccëg 200, wala ma jox la yére bëccëg 1000 francs, wala ma jox la yére bëccëg 100. Pose kat yeeg jaaykatu dàll yeeg ñiy toog ñëpp jànk su naw cëpp, man la ñuy xaar ma indi leen yére, ñu may fay par benn fan, benn fan, benn fan ba mu jeex, may dajale. Xeebu ma dara ba Yàlla di ma teral tey. Waaye da ngay gis nit koo xam ne day bëgg a mel ni Maam Ndiaye, toog naan si si non non, c'est que c'est-à-dire liggéey bokkut ak si si, c'est que c'est-à-dire booy liggéey doo complexe. Man dama naan am faru koñ ñi rek, mu ñëw ne ma waaw dañuy bàyyante. Lu tax ñuy bàyyante? Ñu ne sama xarit yi neen ci tali bi nga nekk di jaay, ah seen gel yee leen ko wax. Ma ne ko nafiyam Ndongo Lo jour bi muy dee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Ndongo Lo jour bi muy génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Mi ngi ma fekk ma nekk xale bu ndaw nag, nekk ci marché bi di jooy, ñu ne Ndongo Lo moo gaañu, mu tombeek tabaski. Ku xam li may wax nag na génn. Duma ko deewu Ndongo Lo, duma ko fàtte ba koroog yombal xiyaam. Barke Seydina Muhammad, man 92 laa juddu. Deewu Ndongo Lo ak léegi mi ngi ma fekk ci tali bi may jaay, nekk xale. Waa kon xanaa maa yàgg a jaay. Man fi ma nekkoon di jaay, ajaaloo moo ma fa fekk. Man naar moo ko moomoon, papa yi moo di naar, mu may ko waa association, benn association boo xam ni de chaque korité ak tabaski rek dañuy jënd jaay. Léegi nag association bi mu mayoon, paa bi ne leen may leen kii mu toog teg palaat di jaay njaayum géwél. Kon xanaa yàgg naa liggéey, yàgg naa liggéey de, damaa xonk rek waaye duma xale. Jour bi Ndongo Lo di gaañ, mi ngi ma fekk ci tali bi, ñu ne Ndongo Lo moo gaañ. Fan la gaañoo? Ñu ne principal. Duma ko fàtte, may jooy di jooy. Fallou noo def, yaa ngi ci jàmm? Di jooy boobu ma ngi ma fekk ma takk na fa.
Oto ñaari kii paquet aloe vera la.
Boobu mi ngi ma fekk, ma yor kii nuñ koy waxatee, ma yor nafa di jooy. Tali bi ñëpp di jooyoo, ma ànd ak ñoom di jooy, nekk xale. Kon xam ngeen ni yàgg naa liggéey. Nekk xale du la tax a am, du la tee am jom.
Jom danga koy judduwaale, jom fulla la ci nit, dangay juddu rek ñu jalis la ko. Man tey lu ma am rek mérite la ci man, damaa yàgg xoslu. Festival jazz Ndar ma dem, Touba màggal ma dem. Man Touba màggal maa ngi doog a solo, dama xëy dem di jaay, toj ay galaas di jaay ndox di pause. Man maa yàgg sonn ci réew mi. Man réew mi lu ma fi am rek du sens, mérite la. Barki Cheikhul Khadim, liggéey rek, je travaille. Lu ma am ci àddina travailler ma ko mënal. Moo tax démb xale bu góor bi mu ñëwee ba daaneel conteneur, ma ne ko jaay ma benn conteneur. Mu ñëw wàcce bagage yi, damaa xool bagage yi rek sama xol tooy, ndax bi ma nekkee magasin damaa bëggoon ku ma doon jox bagage aw ma. Amoore ci loo ne yaa ngi ci jàmm.
Kii ba jeex na de, mooy pot crème visage bi des na tuuti rek. Crème visage bi des na, mais pot yi jeex
Booy jeex na léegi. Ana Fallou ñaa ko woo ko.
na. Ak mooy gel de douche bi, pot amul.
Gel de douche am na kay.
Pot moo amul.
Non, butéel 300 ml mi ngi foofu. Wool papa daam dina la wax fa mu nekk, 10 carton la. Yaa ngi dégg, ñuy liggéey nag te Yàlla rek tax. Moo tax man àdduna bii bu doon daanu nit mënumaa tey liggéey ci réew mi. Man c'est que li dal xale yi daluma. Man nit mënumaa déconcentré loo ci sama liggéey. Man danga may xas wax ma tous les noms, dérangé wu ma. L'essentiel man xam naa sama bopp, samay mbokk xam nañ ma, xam nañ man maay kan, xam nañ sama personnalité fi mu toll. Moo tax lu ma waay wax safu ma, man dara safu ma. Gis nga TikTok bi damay liggéey ba bëgg man wéeru noppalu bàyyi. Kenn du ma xoqatal, kenn du ma ñoññotal, kenn du ma génne TikTok bi, parce que maa ngi fiy liggéey, maa ngi gis sama bopp te maa ngi ciy dàq sama wërsëg. Te dignité rek nag laa fi toogee ak fulla ak personnalité. Te Yàlla mën na ma fee dimbali nag ba duma fi am lu ma naqari, ndax defuma dara lu naqari Yàlla sunu borom. Maa ngi ci ko jaamu, di woor, di jàpp ko julli. Wax fa dëgg Yàlla, bàyyi leen ma ma liggéey, aw maa ngeen na boo fan ngeen bëgg ma commencé 10 000 wala 15 000 wala 20 000 ñu dëbb réew mi. Foo leen bëgg ma commencé fa laay commencé. Mama Jaata namm naa la. Fan ngeen bëgg ma commencé? Gaam bu ñaata? Ah, ma commencé. Dama leen a ragal. Temps yi 15 000 bi ngeen jël, temps yi bu 15 000 bi ngeen jël. Am foo ngeen, da ngeen a foo ak ngeen foo, waaye duma wax ak yéen. Da ngeen a foo de. Temps yi bu 15 000 bi ngeen diw bër bi, gis nga bii ba gis nga 15 000 bi ngeen diw bër bi, waaye ak maamat xola bu 15 000.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.